Mbokki internet yi, ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Mont Rolland TV, dangay bës fii ñu bind s'abonner, boo noppee teg ci cloche bi.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, لا إله إلا الله.
Yaa ñu tabal, yaa ñu xëddi. Barama hijabul azam bi Barama. Anta babullahi ni'ma rijal feeñ na Soodaan. Sidi Barama tuub leen te tarbiyu nag. Cheikh Tidiane wàcc Soodaan, la ilaha illallah. Sidi Barama fas leen àddina bëgg Yàlla. Ba yore rokaay Cheikh di seen rabbi mooy. Sidi Barama Yàlla daji bagoli nabi. Jébbal ko Baraham ci jëndam leeri jébbal Sidi Barama. La ilaha Allah, Allah, Cheikh Baye Ba. La ilaha wilaani Baye sang bi. La ilaha Abdou Barham sang bi. La ilaha wilaani Baye sang bi. La ilaha la Allah Cheikh Baye Ba. La ilaha marhaban bi Cheikh Tidiane al-Amina bi qudum al-kawn fi
مرحبا بشيخ تجاني الأمينة بقدوم الكون في
كان للخير من كرامات قوم ظاهرات ضاءت بها الظلماء.
مرحبا بشيخ تجاني الأمينة بقدوم الكون في
غائبات الإيمان أكثر منها تخريا أو يأتي بها البلغاء.
مرحبا بشيخ تجاني الأمينة بقدوم الكون في
من أن كانت بها النهج هادي ليل عنه يغيب فهو صلاح.
مرحبا بشيخ تجاني الأمينة بقدوم الكون في
أن كان مالك الخلق كرا كافرا أهل فيه فلا.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله. الله أكبر، الله ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. غير المغضوب عليهم ولا
الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك، ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. صدق الله العظيم.
Macha Allah, soxna Amina, alquran ji am na solo, neex na lool, tabarakallah. Kon dañuy oo beneen xale bu ci topp tudd Kinna Fay, def discours arabe. Oustaz Zeydou am na xasida bu mu def. Bismillah, ayna oustaz? Aywa, baada hazihi incha Allah. Kinna, faddali. Kii def discours français bi na préparé.
Wallazina utul ilma darajatun. Wasalaatu wasalaam ala abil haadi al muhtadi wa ala alihi wa ashaabihi wa man sannatu bi sunnati ila yuxsaru fihi. Amma baadu, usallimu alaykum bi tahiyati islam, ala wa hiya salaamun wa taazimun wa tabjilu minni ilaykum tatajalla biha jalaaluhu. Alxaadirina walxaadiraat, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Laqad xayyaja bi shuuri wa faama kalkali wa tasasada laqlaqi an saahibi waqtihi wa kaamil asrihi Si Abdou Barham. Fa xaawaltu xasidati fa qultu nazman hazihi xasida. Ayna alhabibu ila ayna alkarimu sara. Fi aalimi alkawni hal fi ljawi mu'zimuhu. Amartu nafsi li tabxas kulla martabatin. Walam ara sayxu ma fi lkawni yusbihu. Qad jaa wilaanu samsul ilmi in bashaxat. Kafrina ma dunuhu fal kullu yufhiduhu.
Saaxa marabi alman wa ma adabin. Ayaa nujumul huda bakitu nasratuhu. Bi juhdikum sayyidi xad faaqa fisyatuna. Inna radayka sayxan summa martaba. Kam baisin waaqifin bi baabikum saa'ilin. Fa afhama almaala fi kaffayhi ma'wanahu. Zal sayhu man ansara al aqwaama qaatibatun. Ma kaana hammuka duna al ilmi majlisahu. Haza al mawaahiba wal axlaaqa baari'atun axtaarahu llahu bayna al xulqi man saahu. Kaza xalifatuhu barhaamu mustamilu fi lfaydi xulqun wa rusdun summa zayyanahu. Xibru lwufuudi wa nibraasu lwilaayati bal nabul maarifi fi l ayaami maljaahu. Laka salaamu liman fi lqalbi manzilatun wa huwa nabiyu allazi la shay'a yusbihu. Waaye kan mooy Seex Ibrahima Ñas? Baay Ñas. Ki nga xamante ni foo tourné ci àdduna turam ngay dégg. Baay mooy samsu sumuusi, mooy rasul ruusi, mooy taajul uruusi sab'al masaani, mooy tammat makaali bila kamaali samaytu minha naylal amaal. Seex Ibrahima Ñas mooy ki waxoon: wa man yuhibbuni wa man yaraani fi jannatil huldi bila buxtaani, is annani xalifatu tijaani mawhibatan min Ahmad Adnaani. Kooku mooy Baay Ñas. Waaye duñu fàtte suñu góor gi, suñu gaynde gi, muy Mawlaay Seex Baay Awal al Xalifa, ndamal ndukumaan gi. Doomu gaynde, gaynde rek lay doon. Yaa Seex Baay Awal al Xalifa, hubbi xayra muktamanin, kazaaka fiikum sawqa xayra munharimin. Ataaka Seex Abdu Barham bila niddin wirasatuhu, xatta wa kunta ladayhi sadiqil qadami. Al waladu sirru abihi, zaaka Seex Baay Awalu, fa minhu al awalu wa ilayhi al awalu, fa faasa bil awalu, hulumu ila al awal li tasaidu fil awal. Haza seyxul awal, zaaka Seex Abdu Barham aynan, wa sirru Seex Abdu Barham fi seyxul awal tajalla. Wala nansa an wa aqwali xidmatan li Seex Abdu Barham. Fa sabquka yaa Seex Abdoulaye Faye amrun laysa fihi siwa rida min Allahi wa seyxi wal xalifatu murtada. Yaziduka yaa Seex Abdoulaye Faye rabbi karamatan wa sidqan wa tawfiqan wa xayra allazi iqtada. Xaatibatukum maakum wa tilmisukum kin Abdou Barham, taalib Seex Abdoulaye Faye Morolan. Assalaamu aleykum.
Allah, هذه خطابتها طيبة ورائعة مستحسنة أيضا، ما شاء الله. الأستاذ زيد والذي يفضل معنا بقصيدته والقافية تائية، ما شاء الله. بسم الله، تفضل.
نطلب الاسم يا شيخ. التلفزيون. Waaw, tey ñu bëgg a nuyoo sëriñ bi ci ay làkk yu bari. Ñu bëgg a wax ni inna salaama bi bonjour aw aba kabari kaza saba dini xaawo mubtada xabari faqul hello haay wa nanga def zala da'i tari tahiyatun qad atat bu'dan an sharari jamtun fa ubdi salamatun liman sabaqu zeydukum qultu ma bil lafzi wal darari walti wa oowi wa yerni yandada lahori. Wa ba'da dhalik laqad sarra ilayya saraila hubbi لقلقي وطارت غراب فكري وهب بي ريح غرامي وفعم الغرام عن فكري وخاطري، فجمعت تروشي لأسجل بنات أفكاري وما هيجت وسجسجت عن بحبوحة وطابي لصاحب الزمان ذي النور الرباني عارف الرحمن شيخ الأواني الخليفة الأول من في كل المظاهر أول، صاحب المدد باسط اليد شبيه برهاما ناصر برهاما عالي الهمم ذي الفضل العرمرم. نرحب به ترحيبات حارة واستقبالات سارة الشيخ باي أول الخليفة وكل من معه من سادة البررة. فبذلك قاولت قصيدة بسيطية. لله درك يا مهدي البرايات، يا علم العلم، يا سهل الخليقات، يا نجل ويلانا من فاق ومن لمع بروق أمداده من كل صاحات. عيناي تفدي دموع الحب منسجما، حبي عليك تقيني من بلاواتي. يا سر ويلانا يا مكتوم من أذل، يا ويل لمن قدعه قل السنوات. برزت من كنز باي ويلان ذي المدد، ففقت بالناس عن رب السماوات. أنت الخليفة، أنت الكنز يا سندي، يا موج رحمة، يا كل الكليات. أحييت سنة باي ويلان ذي الهمم، سبيه برهام من قلق ولمحات. يا شيخ أول، يا نهج الهداية، يا نور الكمال، ويا عين الدرايات. أنواركم شطعت في الأفق جملتها شرقا وغربا إلى الأقصى النهايات. أنواركم شطعت في الأفق جملتها شرقا وغربا إلى أقصى النهايات. وجهدك العالي عند الفيض يعجبني، واها بنيلك يا غاية الغايات. يا بهجة الشبان، يا كنز المساكين، يا ساقي أرواح من بحر الحقيقات. والندت أقطعها تهتز من طرب يستقبلونك يا ماحي الضلالات. أفدي التهاني لشاب عالم ورع فيعبد برهام من بحر النفعات. أفدي التهاني لشاب عالم ورع فيعبد برهام من بحر النفعات. صدق المحبة يؤتي العبد مرتبة ورفعة خلوات. صدق المحبة يعطي العبد مرتبة ورفعة لا يجدها من قلاوات. كان منبوع الهدايات فيعبد برهاما من أفنى محبته لشيخ ويلان ذا ساق الكؤوسات. فيكم ومنكم سلام الله يا أول من هيج الشوق من بحر الغرامات. عليك دوما سلام الله يا أول كهف الولاية يا بدر الدجنات، حق قدره ومقداره العظيم.
ما شاء الله، شكرا يا أستاذ زيد. إذا سمعتم هذه الكلمات وهذه القصيدة، هذا الأستاذ بدايته ونهايته في هذا المعهد. هؤلاء هم الذين علموه ودرسوه إلى أن استطاع أن يهيئ قصيدة دون مراء ولا ريب.
Allahu yubarik, macha Allah. Li ma wax mooy kii nii nga gis def xasida bu neex, te ku xam xasida ci arab bind ko ni mu jafee. Ma ne commencement ak ba ni mu amee ba ci mahad mus ba mu ëlbatiku nekk ustaas ci mahad bi. Barakallahu fiik, macha Allah. Yoon waa ngi noonu kat, yoon waa ngi noonu. Kon ñu oo xale beneen xale bi def discours français bi, Zeynabou Diouf, bismillah.
Soxna si mooy ñaareel.
Ah, ki mooy ñaareelu Oustaz Ablaye Faye bi. Waaw, nee na ki mooy hadihi hiya saniya. Aywa, kon ñaareel, bismillah.
Chers frères et sœurs en l'islam, nobles invités, en ce jour gracieux et mémorable, où notre guide suprême, Cheikh Baye Ewal Al Khalifa, nous rend visite par l'entremise de Oustaz Abdoulaye Faye, je voudrais tous d'abord lui souhaiter la bienvenue. Serigne bi, ahlan wa sahlan. En effet, si cette cérémonie est possible, parce qu'il y a un homme qui est à l'origine de tout, un homme en vérité, un saint, un érudit, un homme pur, un esprit sélectif qui est de Kaffrine en passant par Thiès a foulé cette terre de Morolan. Je veux nommer Cheikh Abdou Barham Sénégambia. Conakry, comme il se le nommait. Cheikh Abdou Barham, par son amour de la droiture, de la connaissance de l'éducation, a parcouru presque tout le Sénégal pour éveiller ses consciences d'une jeunesse qui tendit fut perdue par l'amour d'un monde en faillite. Cheikh Abdou Barham, l'homme d'action, l'homme de conviction, l'homme de défi, avait une mission de faire savoir aux gens ce que Maulana Cheikh Ibrahima Niass avait lui comme héritage. Alors, nul ne semble pouvoir décortiquer tous les secrets de la connaissance divine. Après la première génération à fervent talibé, qui était la première heure de la Faïda, avait répondu à l'homme des invaincus manquera de la Faïda. Cependant, un remplaçant peut parfois jouer plus que le titulaire du poste. Aucune prétention de vouloir comparer le remplaçant et le titulaire. Cheikh Baye Ewal ici présent est khalifa de Cheikh Abdou Barham est en train de mener la bagarre en un point. Depuis son intronisation comme khalifa, il ne cesse d'émerveiller le monde par son sens de devoir et de la responsabilité, mais aussi par son droiture, son éducation, son disponibilité. À travers tous les talibés où il vivait, Cheikh Baye Ewal, dundal wéeral, yow yaay Mawlaaya, comme il l'a disait dans le Saint-Coran, j'ai créé toutes les choses à partir de l'eau. Je ne peux pas terminer mon discours sans magnifier le travail de Oustaz Abdoulaye Faye est en train de faire sur nous, en nous, en montrant le droit au chemin.
Macha Allah. Waa ñaareeli moom seen discours français yi neex na de. Ñi ngi dalal monsieur le maire Maguette Mbaye ak délégation bi mu àndal yëpp. Gora Dieng, Gora Dieng, waaw, moo ah Gora Dieng Jenn, waaw, Gora Jenn, bisimilah, ñu ngi lay dalal bu baax ak Serigne Babacar Ndiaye, ñu ngi lay dalal, rafet na lool ak seen délégation, macha Allah, barakallahu fikum. Kon ñu continuer kàddu yi ñi nga xam ne ñoom lañ darajaale bis bi.
Góora Jeng, Góora Jenn, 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 Jéen, Góora Jéen. Aca Góora Jéen anamu? Wala am ku lay waxal wala yaay waxalal sa bopp? Jenn, Góora Jenn, Jenn. Waaye tàccu leen ma Góora bu baax waay. Jotaay bu mel ni ñu dara jaalee ko ngan ak Cheikh Baye Ëwël, loolu yombul de. Aca bismillah sëñ Góora. Jàkkaarloo caméra bi waaw.
Na ñëpp a wax jërëjëfatee Baay, jërëjëfatee Baay, jërëjëfatee Baay. Xam nga lu tax ma wax ko? Daaw damay ñëw fii, ma dajeek benn paa ci dëkk bii la ne, te doomam yaa ngi fii, bàyyi defar leen ba ne cocc, ku ci wax kenn ñu ne accam, ñu ni bàyyi Yàlla la, bàyyi Yàlla la, tax mu bàyyi jotaay bi mu ñibbi. Ma ne ko bu la neex nga ne sa sëriñ Yàlla la, man de sama sëriñ Yàlla la. Mu won ma ginnaaw di dem, dafa won ginnaaw di dem. Li ngeen wax la bëgg. Jërëjëfatee Baay, jërëjëfate Xaadim Rasuul, jërëjëfate Xaadim Rasuul. Na ko ñëpp wax waay. Lu gën a neex ataaya léwal al awalu j'aime ci dem. Baay dafa defar baay, baay defar baay, baay defaral ñu Ablaay. Wala du ngeen ci dégg? Baay Ñas daa defar Baay Wilaan, Baay Wilaan defar Baay Awal, Baay Awal defar dooma, suñu dooma. Ablaay, say mbokk nee na ñun duñu ne la gërëm nañ la, ndaxte yaa boole ñii ñëpp indi leen fii. Gis ngeen jotaay bii, dama leen ni dinaa ne waxaat tey, ñu ni waxaati na. Ñëpp aljana la ñu jëm, ñëpp, ñëpp aljana la ñu jëm. Dem koo teg fu wér. Man de ku wóoluwul sëriñam, bu yeboo nga sama wax, man sama sëriñ daf may dugal aljanna. Man sëriñ Alpha Combaan day dugal séeréer ndutt yëpp aljannam. Jëmma ji ba ma commencé gis sëriñ Alpha du tey. Sëriñ Alpha defar sëñ Malick, sëñ Malick meññ kii di taawam. Billaahi ku la yaakaar bu duggul aljanna, bu yeboo nga dagg sa kurus. Sëñ Duudu Combaan meññ la yow, ku la yaakaar bu duggul aljanna dagg sa kurus. Bàyyewal ñëpp, yow la ñu yaakaar, ñëppay dugg aljanna. Man de sëñ Cheikh Amadou Mbacke Soye bu nee na ma di nga dugg aljanna, te ku ma gis dina dugg aljanna. Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke Soye bu moo ko wax, ku la gis dugg aljanna, ñëppay dugg aljanna. Yàlla na safara gental. Dama bëgg képp ku ne amin, Yàlla na nga dolleeku 100 at. Ma mujjee jikkoy murit, balaa ngaa wax dindil àddiya tegal ma fii. Képp ku sopp Seex Baay Awal, indil ma àddiya borom Tuubaa fii. Balaa moo wax bëgg naa 10,000 de. Jikkoy murit bi jàpp na ma, bu ngeen indiwul du ma ko jox mu wax. Kaay leen wala sopp leen Seex Baay. Ah, kaay leen kon. Bëggu leen aljanna, jaayante leen ak Seex Baay. Benn dërëm bu fi waaye def, jaayante la ak moom. Ñun mayewuñu Seex Baay. Addiya bii mayewuñ ko de, sarexewuñ ko it. Dafa am lu ñu bëgg, xam nga ko, ñun am nañu. Dafa am lu ñu bëgg, taalibe yi dafa am lu ñu bëgg.
Man de dama am lu ma bëgg man.
Asalaamaaleykum. Yàlla julli ci yonent bi, sant suñu ay wayjur. Ñoo ngi nuyu borom dëkk bi, di nuyu bu baax imaamu dëkk bi. Bu ñu ci jógee, ñoo ngi nuyu bu baax a baax le maire de la commune de Notto Gouye Diama, muy Maguette Mbaye. Ñoo ngi nuyu bu baax njabootu maam Alpha gi ñu fekk ci jataay bi, jiital ci Serigne Pape Thiombane, teg ci Serigne Jibril Thiombane, teg ci Serigne Malick Thiombane. Di leen wax ne ñoo ngi feddali suñu kóllëre ak yéen. Di nuyu bu baax Serigne Cheikh, di ko ziyaara bu baax a baax a baax, di ko wax ni am nañu mbégte gisante ak moom. Waaye Yàlla dina ko dénkit wilaya. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla suñ boroom, xam-xam boobu nga xam ni ñu ngi koy yaakaar ci yow, wilaya boobu nga xam ni ñu ngi koy yaakaar ci yow, Yàlla na ko julliti dàgg yépp bokk, waaye Yàlla na ko julliti Notto Gouye Diama yépp bokk, waaye Yàlla na ko julliti Sénégal yépp bokk ak àdduna bi. Ngir xam nañu ne ki nga xam ne mooy sa maam dafa transcender les océans. Fépp foo dem ci àdduna bi am na fa kër, fépp foo am ni dem na fa ci àdduna bi am na fa bërëbu jàngale Alxuraan ak tuubal nit ñi ñu doon ay jullit. Kon sëriñ bi, ñu ngi feddalewaat suñu kóllëre ak yow, di la sant bu baax a baax a baax, di la gërëm te di tàllal suñu loxo ngir nga ñaanal ñu fii ci Notto Gouye Diama, nga xam ne dañu am ay yéene ci Sénégal. Am na ñu fi jógee barki démb ci 2024, am na ñu fi ñëw ci 2024 samp war a yor réew mi. Dañu bëgg, sëriñ bi, ngeen ñaanal Notto Gouye Diama mu samp samp bu dëgër. Samp bu dëgër boobu mooy Notto Gouye Diama seenu askan, lépp loo xam ne soxla nañ ko, muy éducation, nga xam ne mooy base développement réew, waaye muy santé, nga xam ni képp kuy développé dañ ko war a sentir ci sa santé, waaye muy dem ak dikk. Sëriñ bi, ñoo ngi ñaan taxawaay boobu Notto Gouye Diama samp ci bu dëgër. Man mii di wax ak yow tey, opérateur économique la. Dama yëg ni sama loxo dama ko war a dugal ci commune bi ngir jàppale askan bi. Moo tax ma jóg di def politique. Dama jóg suñu sëriñ yu baax yi nga xam ne ñooy meññeenteefu maam Alpha Thiombane, di leen wax suñu projet ak suñu taxawaay ngir commune Notto Gouye Diama yépp. Waaye ñun ñi nga xam ne ñoo dëkkee commune Notto Gouye Diama yépp, ñu am taxawaay bu dëgër ci lépp lu ñu rëccoon, ñu Yàlla suturaal ñu, ñu delloo si ko. Bu dee fii ma taxaw tey muy tund Ndutu, ñépp xam nañu suñu problème ak suuf. Ñuy ñaan Yàlla suñu Boroom Yàlla def ci jàmm, waaye Yàlla ubbil ñu ay buntu, ñun ñi nga xam ni ñoo jóg ngir def politique, ba lépp lu metti woon mu mujjee neex.
Lépp lu ñu amul woon ñu mujjee ko am, muy ay gain de cause ci suufu Daaru Alpha, waaye suufu tund Ndutu yépp. Sëriñ bi, am nañu mbégte bu baax tey ngir nekk le parrain du jour, waaye damay wax ni ñun doom lañ ci kër gi. Bu ñu invité woon, ñu nekk invité kese, danañu sant Yàlla. Ne di doxal ba tey bi may ñëw, maa ngi ànd ak ay kilifa ñu mag ci kër gi, ñu mag ci dëkk bi. Mën naa ci lim Baye Arona Mbay, dëkk fii ci Dagga. Mën naa ci lim Baye Assane Mbeng, dëkk Cilaan. Mën naa ci lim Baye Abdoulaye Combaan, dëkk fële ca Cilaan Joor. Waaye mën naa ci lim Taala Jenn, dëkk Kër Samba Yaasin. Waaye bu ma toppee délégation bi du may guddal, te mbooloo mi kii na te bëgguma gën a guddal. Waaye ñu sant bu baax ki nga xam ne mooy Moussa Mbeng bi nga xam ne moo ñu dalal fii ci dëkk bi. Waaye ñu sant bu baax aussi Serigne Abdoulaye Faye bi nga xam ni mën naa ne bu parrainage bi amee, ginnaaw Yàlla ci loxoom la ko jaarale. Mu jàppe ñu xarit, jàppe ñu mbokk, yéene ñu lu baax, ba tax na mu tudde ñu bis bu rëy bi. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Sëriñ bi, di ñaan Yàlla suñ boroom ànd bii nga xam ne ànd nga ko ak waa Dagga mu doon ànd bu sax, ndaxte kat àndul lislaam moom ñu ñaan ca mu gën a jëm ca kanam rek, moom moo ñu ci war. Kon nag ñu ngi santaat dëkk bi yépp, di sant jigéen ñi na àndal. Mën nañ ci lim Astu Siis, mën nañ ci lim Aysatu Jenn, mën nañ ci lim Mati Jóob, mën nañ ci lim, mën nañ ci lim. Kon nag ñu santaat Yàlla bu baax, sant waa Dagga bu baax, sant sëriñ bi bu baax, sant taalibe yi bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla suñ borom at mii di déwén ñun ñëpp mu fekk ñu fi, ñu fekkee ko, tal ko, ñëwaat ci sa woote. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Voilà, bu baax a baax a baax a baax, barakallahu fiik. Baye Arona, man xamee ma la woon, moo tax xamee ma la woon, Yàlla xam na ko. Ñu ngi lay wàccee sa wàccuwaay bu baax am, parce que yow kilifa nga ci tund bi. Buñ teewee ci doo teewee si jotaay ñu tudd ñëpp kiiwuñ la, daanaka xàmmeewu ma la woon. Xëy na ne xam na xamoo ma, waaye man xam naa la. Ñi ngi nuyu suñu sëriñ, sëñ Jibi Combaan, macha Allah. Koy jox wala sëñ Malick wala sëñ Jibi, jox ko sëñ Jibi, sëñ Malick. Aywa, bismillah, ngeen dalal seen gan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوة الأرواح وشرابها وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نحيي الجماعة ونقدم فيه المدير، يعني شيخ باي أول، والذين معه من المعلمين والمعلمات نحو التدريس والتربية، ونعلمكم جئنا لإجابة دعوة. وبعد، أيها المستمعون الكرام، تحيتي مع السلام والعافية. Di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen ñaanal Yàlla li tax ñu daje fi muy yiw, Yàlla bu ko ñaaw njortu yàq. Ñu ngi nuyu nekk comme nanu ko waxee ci arab, di jiital kilifa gi nga xam ni moom njabootam moo woote bis bi, waaye Laltaayale ko kilifa gi muy Cheikh Baye Awal, ñu koy ziyaara, di nuyu mbokk yi, waaye di ci jiital Cheikh Abdoulaye Faye mi nga xam ni yiw bu toll nii moom moo nu ko faggul ci barke bi nga xam ni moom la ko Yàlla boole. Di nuyu kilifa yu bari nekk, gis nañu fii monsieur le maire ak i njaboot ña mu àndal. Gis nañ fi Serigne Gora Diène it, yal na Yàlla jàppale leen. Gis nañ fi Serigne Babacar Ndiaye. Di nuyu ñëpp boole ko ci ginnaaw ñooñu, waaye di nuyu sunu kilifa. Noonu la ñuy doxalee dundinu àddina, ndaxte bi ma fi teewee maa fi teewoon, waaye bi fi Serigne Pape Malick teewee moom place ba ma toogoon. Bi fi Serigne Jibril it teewee léegi moom mu Cheikh Alhaji Malick moom moomoon kaddu gi. Bu bàyyi ko ci moom ñu jox ko Pape Malick, waaye ñu jël seen jaam ji nga xam ni moom la ñu yaakaar di seen rakk, yaakaar ne moom mën na leen yëkkatil kaddu gi. Kaddu googu dañ ñu ngi jéggalu ñëpp ci kaddu yi ñu war a yëkkati, waaye li am ba doy moo di fu waaye jóge rek ca teew ci bis bi ñu ngi lay nuyu, di ziyaara ñëpp ak mbokki taalibe yi nga xam ni teew nañu fi. Di nuyu jawrin bi nga xam ni mooy Baye Malick Cissé, moom mi nga xam ni ca 93 lii ci loxoom la woon, waaye moo kilifam googule rahimahullahu mooy sunu maam, sunu wayjur Baye Abdoulaye Wilane, waaye yal na Yàlla xaare ko aljanna barzaqul maxtuum. Mbokk, ñu ngi bëgg a wax ak nit ñi tuuti ci wàllu, waaye ci dox nit ci jamono tey. Nga xam ni góor gi toogoon na xalifa, yaakaar naa Serigne Abdoulaye Faye mi la ñu yebaloon kër ga, la Oustaz Malick yebaloon kër ga, mu ñëw ci Serigne Mouhamadul Amin sunu wayjur, mu ñëw ne ko yaag Oustaz Abdou Barham, Oustaz Adam, dem leen ngeen waxtaan ak Serigne Mouhamadul Amin, moom mi nga xam ni moom mooy xalifa Serigne Alpha. Te ku war a am gan, gan gi jóge beneen dëkk, rafet na nga jaar ci moom wax ko kàddu gu mel nii ne sunu kilifa daf fi ñëw. Ñu ñëw toog ak moom, waxtaan ak moom ci waxtaan gu rafet. Yàlla dogal bis bi mu war a mën a ñëw dugg ci biir dëkk bi, moom góor gi mu ni day jaar Colobane Combaan ziyaare xalifa bi ba noppi, ndax xamoon na Serigne Malick, waaye jëmma jooju moom xamagu ko. Mu nazir ni day jaar foofu ziyaare ko moom way juróom. Yàlla def may dugg Thiès fekk fa Baye Malick ci l'an 2000. L'an 2000 waa Colobane ñoo ko xam, mooy booy dugg Thiès tali bi ngay njëkk a jaar, foofu la ñu woowee l'an 2000. Ma fekk foofu, ma nuyu ko, mu ne ma kilifa gi da ba daa paan moo tax ma taxaw. Ma yeggal la axaan góor gi, góor bi ne ko ni ma bu ñu ñëwul sax baax na, bu guddee ñu yabal la ci kat mi ba ci kër Baye Malick. Li ñu boole ak yéen nekk mooy tariqa la ak sharia, waaye bu ñu nekkee ci xaqiqa boo tax suñu dugg dundu neex. Baye Samba, macha Allah, da nga xër, da nga xër. Loolu la aarif billahi di wax al mafhum, waaye di wax al umuma. Al umuma mooy koo xam ne am na koo xam ne bu nekkee ci jotaay bi ne ñun ñëpp aljanna la ñu jëm, bakkaar du ko ci topp ndax fi xelam toll ci jàng ma. Cheikh Seydi Hadji Malick loolu lañ jàng ni tu Yàlla yi dañoo bari façon. Am na koo xam nañ koy tuundi al umuma, mooy koo xam ni téere yi topp ko dara ndax fi muy waxee xaal ba mu toll woon. Waaye fu xaal ba toll sori sori, booy wax dana am ñu téye seen xel jàkkaarloo ni xaal ba mu yóbbu fa nga toll. Wa xayaatu nafsi ruux wa xayaatu ruux. Xam nga sa toog fi des. Dama bëgg wax ni wax ñi mu wax jël la, jël la, waaye xel yi na delluwaat ni liggéey Bil adabi tasilu ila Rahman. Boo amee teggin bu yowmal qiyaamate nga jàkkaarloog Yàlla, waaye booy yaruwul doo gis Yàlla. Moo tax ma ne xayaatu nafsi bi ruux, bakkan bi bi mu amee problème dani man su ma bëggee dund damay dénk sama bopp ruux. Ruux xool boppam ba mu yàgg mu ni wóoluwuma sama bopp, nan lañ may dénkee man ruux? Bakkan dénk na ma boppam, waaye su ma bëggee dund dund mu neex nan lay dundee? Ruux mu ni kon bàyyi ma dénkane sama bopp. Noonu la nit ki ñëwee génn jël jëmmi boppam dénk ko sëriñ. Sëriñ bi ni sama dund du neex ba noppi nga dénk ma sa bopp, kon damay jàkkaarloog Yàlla ak jëf ju baax. Ma dégg fi nga waxee, moo tax ma lay leeralal, waaye wax ji daa ëpp, moo tax it ma lay layal. Wax ji ëpp dafa rëy ci ñi xamul nekk, ci ñi xamul wallaay. Ah, kon macha Allah, kon moo ëpp ci man ba ni ma ko déggee dimension bi fi ma yóbbu la. Nit ki ñëw ci kilifa gi ne ko dama ji bëgg a jël sa bopp, sama bopp dénk la ko yow kilifa gi, ndax sama dund balaa moo neex ñu fóot ma delloo ma ci aalamul arwaax, ndax aalamul arwaax aalamul ajsaad moo ko jiitu ci zahir nag, waaye ci baatin arwaax moo mag, ruux moo mag doomi aadama. Waaye ban bi ñu bindee ruux moom la ñu njëkk a programme teg ko ba noppi, ndax bi Yàlla bindee Adam daf ko bind mu nekk jëmm bu wow. Iblis bu mu ñëwee fëgg dafa ne hada ajwaf, ajwaf ki dafa wow, du wax, yëgul dara, ndax fëgg na ko. Waaye bu tàkkusaan jotee ba Yàlla bëgg mu dund, dafa ñëw yebal malaayika yi ni ko ay teg ruux daw daanu ci bët mu daw daanu, ñu teg ko ci gémmiñ mu barsi ko daanu, ñu xool bën bën bu nekk ci doomi adama ñu teg ko ci mu daanu. Ruux mu ne ah, kon malaayka yi jaaxle dem ci Yàlla ni ruux bañ na dugg. Yàlla ne ah kay, da ngeen fàtte sàbbal ruux. Ñu ne ko nu ñuy sàbbalee ruux? Mu ne da ngeen di taxawal zikar. Mu ni zikar Allah, mu ni déedéet, Allah doyul ci ruux, ndax ruux il faut ñu mooñaale kook sayyiduna Muhammad. Si la gaa yi commencé ni laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, di bàkk ruux, di bàkk ruux, di sew, di bàkk muy sew, mel ni puso booy dugal wëñ, di ko bàkk muy sew, di ko bàkk muy sew, ba ruux dugal boppam te loxo bokkati ci. Waaye ruux boobu nag la ñu dem ba jëm ma dénk boppam. Ruux mu ni man wóoluma sama boppam. Ruux mu ni kii tudd Yàlla te zikar mooma moom. Loolu day tegtale ni li wóor mooy teg sa bopp ci place bu tegee doog a jàkkaarloog sëriñ. Kon Yàlla Yàlla defal ñu jàmm. Comme ba dañ ñoo jox kàddu gu pour ñëw bi di nuyu kilifa yi, mënuñoo guddal ndax lépp loo gis dafa am teguwaay, te it wa anal fadla bi yadillahi yuti man yasha. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq. Baye Samba, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax. Ah, kàddu gi macha Allah, li leen ren nangu naa ko, mooy aarif billahi dañ koy def. Mbokk mi nekk ci kanamu sëñ bi, gis naa ko mu def benn acte bu ma neex sànq, waaye sama bët dajeek moom mu am kersa sëgg. Yonent bi def na ko ak saxaabaam. Yonent bi dafa amoon taab, taab, taab ba ñor, mu toj ko, bës ko, jox saxaaba bi mu def ko ci la muy def, ni ko demal nga gasal ma ko. Saxaaba bi génn mar ko. Taab laa wax, bu doon sama bopp sama taalibe bi ko mar, ndax seex lu doon, waaye seex lu doon sama soxla. Taalibe bi dafa génn, saxaaba bi dafa génn rek jël bës ne dëtt ba dëtt. Góor gi sëñ bi dafa am la mu génnee ci gémmañam jox ko. Gis nga aarif bii na boo jàngee taayatu suluk ila malikil muluk, Bépp sufiyanke war na ko jënd di ko liir. Kooku moo lay jàngal nan la ñuy tiimee kilifa. Man dama leen ñee ci benn côté ci wàllu tarbiya. Dama koy fa wax Oustaz lu bari, dama koy wax Zeyd lu bari, daan naa ko wax Oustaz Adam Barham lu bari ci côté tarbiya. Macha Allah, yal na Yàlla jàppale leen. Bu ngeen ñu gisee wàccee ñu sunuy wàcce waay, ñu ànd ak yéen ci kontaan ba. Waaye nag ñëw bi fi kilifa bi ñëw, maa ngi ko waxtaan ak Serigne Daouda Ciss léegi, ñu koy wax Dow Ndiaye. Ma ne ko Cheikh Awal way juróom mi ngi fiy ñëw, dafa am xam ne dañoo bokk ci tariixa Cheikh, waaye mënuñoo njabootoo ci kër Serigne Alpha. Yàlla ko bind ca azal, mu war a ñëw jëli nitam yooyu. Ñun ñi sant Combaan, déggu leen ba de, maam Abdoulahi Wilane dafa ñëw fi jël ña nga xam ne waaye waruñoo bokk ci Serigne Alpha, warul nekk seen wasila. Sëriñ Alpha liir leetar ba ne ko jokk ko, ndax dokk na ci ban te boo ko jàppewul du baax le. Pour bëgg wala won ni jigéen bu nekk ak borom këram, waaye taalibe bu ne ak kay doon wasilaam mu ànd ak moom. Lii daf ñoo jàppale ci liggéey bi, moo tax ñu bennoo rafetante te jëmlante, waaye te jàppalante mu doon benn. Ndax na li ñu boole moo di koogu Yàlla ba ak buumu Yàlla ba. Te lii ñuy ànd bu ëllëg yowmal qiyaam, Yàlla daf ñu koy laaj, ndaxte awfu bil ahd innal ahda kaana mas'uula. Kon kóllëre gi dox suñu diggante, nanu ko rafetalante te dégluwante. Ko juum ñu xam ne kat penc mi la juumee, ñu gàgganti ko balaa moo génn. Su ko defee ñu ngi ziyaarawaat ñëpp, di baaluwaat ñëpp xaq. Yal na Yàlla def jàmm. Sëriñ Papa Malick, ñu ngi lay ziyaara. Sëriñ Jibril la ñu àndal, mooy sunu kilifa, fekk nañu fi léegi sunu kilifa. Sëriñ Papa Malick moo ci topp, man maay seen njaatige, ñoom it ñooy sama kilifa. Gis nañ fi Soxna Roqee Combaan, yàlla na Yàlla yokk ko ci bi jaay Seydina Muhammad. Sëriñ Fay, ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax, di sama doom la nekk, ndax maag bàyyam Oustaz Mbaye Faye ñoo bokk ndey ci séeréer. Kon yàlla na Yàlla baale ñu jàmm. Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.